Jërë ngeen jëf mbokk 313 digital, ñu leen di nuyu bu baax a baax, rafetlu ànd bi ngeen ànd ak télévision askan bi 313 digital. Ñu ngi fii ci hôpital principal pour defal leen li nga xamante ni moom mooy la situation. Gis ngeen démb actualité bi, ki nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko mi ñu évacué fii nga xamante ni moom mooy ci hôpital bi. Ndax lan? Dafa tawat. Depuis boobu léegi ñu jàpp ko fële ca Sébikotane. Moom Ousmane Sonko nanguwul lekk, nanguwul naan. Démb nag ñu évacué ko fii nga xamante ni moom mooy ci l'hôpital principal bu Ndakaaru. Du ñàkk am ay Sénégalais ñi nga xamante ni mbir mi jaaxal leen, raison pour laquelle ñun waa 313 digital wàcc ci terrain bi, waxtaan ak les Sénégalais, jox leen kàddu gi, ñu wax ñoom lan la ñu xalaatee li nga xamante ni mooy situation politique gu Ousmane Sonko actuellement mi nga xam dañ ko jàpp foofu ca kaso bi nekk foofu ca Sébikotane. Démb ñëw fi nga xamante ni moom mooy ci l'hôpital bi, jox kàddu gi les Sénégalais, rawatina ñi nga xamante ni ñoo war li nga xamante mooy l'hôpital bi, pour ñu wax ñu exactement naka la ñu dundee li nga xamante ni mooy coowal Ousmane Sonko ak li mu def mooy grève de la faim. Abdou Fall moo yor caméra bi. Dañuy dugg ci koñ bi, ci mbedd mi, waxtaan ak les Sénégalais, ñu wax nga li nga xamante ni moom la ñu xalaat ci Ousmane Sonko. Compte tenu la situation actuelle du pays ak la situation d'Ousmane Sonko actuellement, dafa feebar parce que dafa def grève de la faim depuis 8 jours. Jusqu'à présent, d'après les informations ñu am, Sonko lekkul naanul. Noo gisee situation Ousmane Sonko actuellement?
Ah, de façon situation bi moom vraiment métti na, mais quand même moom ci boppam waxoon na ko, lu jógewul ci Yàlla dara ñu ko mënul def. Mun na am lii ndogal suñu Borom la, te ñu ngi ñaan Yàlla na ko Yàlla génne ci loolu. Waaw, te maa ngi ñaan entre ñoom ñaar, entre moom ak Macky ak keneen, vraiment Yàlla na Yàlla won yoon boo xam ne Sénégalais moom la xam, bokku ndey, bokku baay, bokku yëpp. Franc ñoom foo di reetaan, ñëpp di reetaan, mais lii moom dëgg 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 tension bi Sénégal xam ko.
Mais cette tension là que Sénégal bi ñuy dund actuellement, coow li bëri na, Sonko, Macky et cetera, ak ni nga ko jàppee nii, ak beaucoup beaucoup d'arrestations, ak li ñuy dissoudre li nga xamante ne mooy parti Pastef, en tant que citoyen, loolu noo koy jàngat?
Man su dee man daal, Macky laay ñaan, mooy sama mbokk, mooy sama président, mooy sama lépp, parce que lépp loo fi gis bu dee dëgg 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 moo tax ngay wax. Billaahi wallaahi watallaahi, Macky moo yore lépp fii. Ku mu bugg a nokk nokk la, ku mu bugg a door door la, ku mu yéene jàmm nga am jàmm. Franchement, Yàlla na ko Yàlla yedd, mu ñëwaat franchement à la place de Sénégal. Sénégal ñëpp xamee nañu ne vraiment teranga, Yàlla na ko ci Yàlla indiwaat, mu xalaat ñëpp, yërëm ñëpp, defal ñëpp, yemale ñëpp, parce que vraiment moom moo yore lépp, yore lépp fii. Amul Samba, amul Kumba, amul Abdoulaye Wade, amul keneen. Ku Macky bëgg a toroxal, toroxal la. Te xol boobu Yàlla na ko Yàlla dindi ci xolam, mu def ko ci à la place de responsable boo xam ne moo uuf ñëpp, dimbale ñëpp, jóge.
Kon situation yi actuellement yi Sonko dugg nii, c'est Macky Sall moom moo ko teg?
Non, parce que waaw, ñàkk seen ñàkk a déggoo la, seen ñàkk a déggoo la. Xam nga, buñ déggoo lu am, peut-être buñ déggoo rek, c'est sûr lii du am. Buñ déggoo, wallaay Yàlla duñ am. Ay Macky fo nit la rek. Yow tamit, Macky bi mu amee problème Abdoulaye Wade fii, ñëpp xamoon nañu ko, mais quand même bi Yàlla demee ba mu juboo ñoom ñaar, am problème, ça a passé normal. Te man loolu lay ñaan yaa rabbi, yaa Allah, Yàlla ne Yàlla boole bu ñu déggoo, vraiment nekk ci li nga xam ne moom la ñu xamee woon Sénégal. Sénégal ñun bi ñu juddoo xamuñu histoire boobu, bi ñu nar a dee ni fu mu nekk nii xamuñu histoire, te Yàlla na loolu yu wéy ci biir réew mi, billaay wallaay.
Tey da ngeen am gan depuis démb, Ousmane Sonko, il paraît que mi ngi ci hôpital bi. Nooy jàngate situation politique ak ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko?
Jërëjëf xale yi, yéen a ngi def rafet, parce que lii mooy démocratie. Lii moom vraiment kontaan naa ci, mais naa ci lu ma ci xam. Dëkk bi daal, ni ma la mën a yëgalee, Moussa Sy mooy Sénégal, mais depuis jamono Senghor ba ab am Macky Sall, ñeenti président yi fekke naa seen jamono. Waaye nag dëgg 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 dëgg, ay at yi, 2 at yu passé, 3 at, li ma gis ci dëkk bi mosuma ko gis. Xam na lu ko waral nag, xaw ma ko, mais mosu waaw. Li ma gis ci dëkk bi, lépp lu waay liggéey nga yàq ko, di sàcc alal yi jàmbur nga di ko sàcc yëpp, loolu mosu fi am. Lu ko waral nag xawuma ko dëgg dëgg, lu ko waral xawuma ko, waaye nag loolu nag ñaawlu naa ci lool lool nag, te mosu fi am nag, vraiment mosu ci am.
Loolu lu fi mas a am moo fi am léegi. Di coow li bëri na, wax ji bëri na, mais li wax ji mooy Ousmane Sonko mi nga xamante ni jàpp nañ ko moo léegi mot une semaine, mu def grève de faim, lekkul naanul. Est-ce que situation am li nga xamante ni moom la dund nii nekkul responsabilité état bu ko daa dalee ëllëg?
Non, loolu nag man teguma ko état, parce que jéggi nag comme buñ la jàppee da ngay góom Yàlla rek te lekk te naan, xam ne lii Yàlla ko bindi sa dund.
Lu ñu bind sa dund moom du jaas moom, il faut mu am foofu nag. Moom dafa war a na lekk di naan te gëm Yàlla rek, pen buñ ko wax mu tëdd ko. Man noonu laa ko gisee.
Mais ñàkk lekk gi moom, nee na da nga koo jaay doole moo tax.
Déet, man nag d'accord ma ci loolu. Man mi tey boo ma téye woon jaay ma doole, dina tere du tere ma lekk te naan, dina lekk te naan te jaamu Yàlla bu baax, waaw.
Mais Ousmane Sonko politicien boo xamante ne li mu bëgg mooy jël réew mi ëllëg, mais ay coono yu ngi koy rek chaque fois, ah su waxee ñu ne ko da ngay lekk wax dafa ëpp. Xam nga bu bëggee dem feneen ñu koy tere ba tey ñu jàpp ko tëkk ci kaso bi. Moom loolu métti na de.
Ousmane nag mu ngi woon ci position bu baax parce que xale la, xale yi bëgg nañ ko, jigéen ñi bëgg mu ngi woon ci position bu baax. Mais nag man lu ma xalaat ci Ousmane, conseil laa amul. Parti moo amul mag. Xam nga parti xale moom du nga xam fu ngay teg seen tànk. Bu amoon mag ñu koy jox conseiller, kon du demee nii, parce que Ousmane man nu ma ko gisee moom dara jomb ko, waaye daal dëgg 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 conseil laa amul.
Ah, man de lu ma jàngate la, wax dëgg Yàlla, Ousmane Sonko de bu dee man de sama xalaat, loolu de jaru ko. Waaw, loolu moom jaru ko, wax dëgg Yàlla. Politique loolu yëpp jaru ko. Waaw, comme dogal dal na ko, xanaa muñ rek. Waaw, te xamul ne ëllëg lu mu Yàlla ko réservé. Donc tey fu mu nekk nii si toppee def ay grève de la faim mu faagagal boppam, donc day métti si moom, métti si ay ñooñam tamit ñu ko ñu ànd ak moom, ñu ko supporté. Donc pour man loolu du solution. Solution yëpp loo gis waxtaan la. Waaw, waxtaan la. Si waxtaanee peut-être amaana jubóo dina am. Waaw, ne moom loolu laa gis.
8 jours lekkul naanul, ah, est-ce que responsabilité état bi nekku ci? Parce que tey jii Ousmane Sonko malgré daal bu ko layeen dalee, est-ce que du responsabilité nguur?
Ah, loolu mun ma wax ne responsabilité nguur gi la, mun ma wax tamit responsabilité nguur gi la. Xam nga tey fu mu nekk nii moom si xoolee daa war a jël exemple. Du moom kese moo nekk kaso, am na moroom ñu ëpp ñu nekk kaso. Comprendre ma la wax. Léegi nag moom si waxee ne dina def grève de la faim, je crois que loolu du solution. Man sama gàtt, non seulement que loolu sax jullit du ko def. Waaw, loolu soo xoolee si wàllu l'islam, loolu jullit waru ko def, sakkatuma sax ay affaire politique. Loolu nag dëgg la nag, ndogal dal na ko, mais pour man loolu du solution.
Acharnement bi ñu def ci moom Ousmane Sonko, coow li topp na ko, wax ji bëri na. À chaque fois ay coow la koy kii daf koy topp ci koo xamante ni daa bëgg seulement jël réew mi ëllëg. Est-ce que nekkul di nga ko jéem a jaay doole?
Bon, jaay doole, affaire nguur moom, comme li ma la expliqué, politique mooy il faut s'attendre à tout. Politique moom mel noonu, il faut s'attendre à tout. Nit moom soo déggee na nga yow politicien nga, il faut s'attendre à tout, tout est possible, parce que sa morom yow anta man daa moom daa war a jël exemple bu dee moom. Ah, soo gisee sa morom politicien, ah, tu fais tout pour nga galgal ko, parce que ñoom par exemple daa mel ni comme course la. Yow ni nga bëgg, sa morom loolu la bëgg. Essayé ko mën wax loolu, politique moo mel noonu. Man lu bëgg mu wax mooy maanaam grève de la faim du solution. Waaw, na dàq grève de faim bi. Waaw, jéem waxtaan, trouver benn solution xamante ne comme instant yi sax atte gu amaana mun nañ ko atte sax ñu bàyyi ko, tout est possible. Instant yi nii, waaw, dañ ko téye rek pour le moment, mais mun nañ ko atte ñu bàyyi ko, tout est possible. Parce que soo xoolee exemple, jëlal ab exemple Abdoulaye Wade, ñaata yoon muy du kaso? Ah, man na dégg laa dégg, parce que man fekkeewu ma ko.
Waaw, ñu ngi lay nuyu di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkk ci yow. Dëkk bi moom kenn ku ne xam na ne metti na moom. Waaw, metti moom fu mu egg egg na fa. Wàllu luwaa bi jàppal bàyyi yooyu yëpp metti na lool, te lii amu fi woon. Ki fi nekk tey jii, buñ ko xeexalee tey ba mu nekk président, lu ko Ablaye Wade yóbbu woon ensemble 5 ans, pour man yóbbu ko ensemble 5 ans, dàq ko ci menn at, ñu andi loi Sara Ndiaye dàq ko, moo ko fal ginnaaw Yàlla ak mu wàlla falu. Sonko nag da ko war a may jàmm. Moom li ñu bëgg, mu neex ko mu naqari, moom li ñu bëgg na nangu dogal suñu borom. Yàlla moom li mu dogal jàmm mënuñ ci dara. Na ko may jàmm, may ko afiya moom itam. Sonko mu lekk naa ni man su ma gisoon du def grève de la faim, du xuloo, du xeex, day toog xaar Yàlla ba mu agsi ay loxoom, ndax li Yàlla dem li mu dogal dogal na ko ba pare. Sonko moom ñàkk a dund moo ko day nekk président, ci li ma gis sama moom bopp ak li ma xalaat man.
Kon ñàkk lekk yi waru ko quoi.
Waru ko, waru ko, waru ko. Na toog xaar Yàlla rek. Mbir moom lu métti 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 rek, nga toog xaar Yàlla, parce que lekk ak naan moom Yàlla moo na ko sant. Kon kenn ku ne war na koy def.
Avocat bi ñu bàyyi tey rek mooy Juan Branco, kenn jàppoon barki démb bàyyi ko tey.
Ah, loolu de moom xanaa mbiru si rek. Bu yoon amoon, Sonko la ñuy njëkk a bàyyi mu dem, mais farfar loo xam ne moo tax mënuñu bàyyi Sonko bàyyi Branco. Moom moo am bàjjen, xam nga Branco xam moo am bàjjen, Sonko amul bàjjen.
Monsieur Baldé, yàgg nga fekkee politique Sénégal de Lamine Gueye jusqu'à nos jours.
Est-ce que li xewoon démb ak bëkk démb ak li xew nii, lan la ba moo ci gën a metti?
Non, lii musul am, doo musul am. Man fekk naa fi histoire 88, fekk naa fi histoire yu bari, mais bu mel nii moom vraiment man musuma ko fi gis, musuma ko fi gis, musuma ko fi gis franchement. Histoire 76, affaire policier centenaire bi, police bi day fii la ma fekk en 76, mais lii mel noonu ni vraiment c'était 2 ou 3 jours mu jeex, ñi nekkaat ci à la place de Sénégalais, ñu waxtaan jubóo mu jeex. Te pourtant ay policiers la ñu doon en tant que homme de loi, homme ñoo xam ne ñii sécurité ñëpp la ñu yoroon. Mais loolu tamit métti woon na, mais une semaine mu jeex. Te boobu yaa rabbi yaa Allah, ni Yàlla defoon foofu ndox mu sedd, maa ngi ñaan Yàlla na ko Yàlla defee noonu ndox mu sedd fii. Vraiment yedd leen ñoom ñaar yëpp, yedd Ousmane Sonko, yedd Macky, yedd bépp responsable, bépp kilifa, ñun ñëpp fii. Billaahi, Yàlla boole nañ ci li nga xam ne moom la ñu fekkoon suñu maam yi fii, bokk ndey bokk baay, waxtaan.
Avocat Ousmane Sonko bi, Juan Branco, actuellement ci xibaar yu mujj am, il a été bàyyi nañ ko mu jàmm dem.
Man loolu su doon man sax, su doon man maay Macky, premièrement bu mu njëkkee ñëw aéroport nañu ko bay. Avocat la, mu ngi fekk fii ay avocat, bu waxee ñu tontoo ko mu jeex. Avocat international boo xam ne fu ko neex lay dem ci àdduna bi. Man su doon Macky, billahi wallahi, dama wax ne bàyyi leen ko mu dem. Bu demee tribunal, bu waxee benn avocat tontoo ko. Xanaa ñun amuñu ay avocat. Voilà, loolu kan moo ko doon yëg ni. Mais man je me suis dit que vraiment Macky presque ennemi am yi bari. Man sama mbokk la, sama xarit la. Macky fii rek lañ fi problème, fii lañ jógee jëm sippandiku ensemble fii en 80 2007. Mais Yàlla mi nga xam ne moom la ma jaaxal, Macky, j'ai vraiment de sérieux problèmes parce que Karim kan moo fi xamoon? Macky moo ko xamal nit ñi. Khalifa Sall, boo gënoon Dakar fi doo xam Khalifa Sall, mais Macky moo ko xamal nit ñi. Defal loolu Ousmane Sonko, loolu dafa lay indi lay ennemi rek. Na topp nguuram vraiment mu liggéey, mooy kilifa ñëpp, mooy kilifa ñëpp. Mooy bu la neexee moom la, bu la nakkaree moom la. Na tey foofu boppam te vraiment mu ku mu nar a faj na la ko faj, bañ a yoki yoki, parce que bu fekkee dafa la nar a tëj, na jàpp tëj benn wax bi arrêté, ñu continuer liggéey. Mais dina ko jàpp, du ko jàpp, dina ko jàpp, dina ko jàpp. Ñi mu yoot nit ñi di wax, à la fin dina am bo nit ñi mënuñu wax. Ngay dem ba ñu wax ko loo xam ne vraiment waroo ko wax. Parce que man saaga yi nga xam ne sam actuellement maa ngi koy dégg ci réseaux sociaux yi ak billahi damay tiit sax, billahi wallahi watallahi.
Macky Sall sa mbokk la, comme ni nga ko waxee léegi. Moom ni muy defee nii, est-ce que il était comme ça avant?
Non, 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 man de mosuma ko xamee woon noonu. Man même problème Macky ak Karim, musuma dégg fu Karim wax Macky Macky Sall. Grand frère la ko doon wax, grand frère, sama mag, sama mag. Kaso laa dégg Karim di wax Macky Sall Macky Sall. Nga xam ne vraiment ça ne va pas. Je ne sais pas ce qui s'est passé entre ñoom même Karim, Macky ak Karim, vraiment ce n'était pas comme ça. Te man je me suis dit que Macky daal vraiment ngir Yàlla na góorgóorlu rek, doon un grand responsable de tout le monde. Voilà, vraiment muy jéggale.
Man noonu la.
Mais papa, ñu dem ba tas parti bi, maanaam dissoudre parti, loo xamante ne mos ñu koo gis depuis PA yi, ñu tas parti Pastef, loolu tamit du jaay doole?
Waaw, parce que mos na fi tas parti Mamour Diop. Waaw, dégg naa boobu mos nañ ko tas. Comme moom lañ ko tas, lii tax lu tax ñu tas ko nag xaw ma ko vraiment, loolu xaw ma ko. Waaye dégg naa daal ci presse bi daal ne tas nañ parti bi, dégg naa loolu, waaw.
Ni nga ko jàppee nag, loolu tamit ci ay portable yoo koo xam te ni yaakaar naa ni moom bu tey portable war na ko, mais ñu ne ko yow da ngaa war a sàcc portable, daa ko jàpp. Loolu tamit xawul teexel.
Est-ce que dafa sàcc portable bu ñu sàcc ko? Ma looloo ma jaaxal. Portable da ko sàcc bu ñu sàcc ko.
Da ko foqati daal ci loolu.
Da ko foqa ci yoon bi. Est-ce que loolu yoon la? Yow mi journaliste, man mi nga xam ne man de pour man loolu du yoon. Est-ce que yow loolu yoon la ci yow?
Kon da nga ko jaay doole.
Ah.
Kon da nga ko jaay doole.
Man nag pour man daal dëgg dëgg de, comme kii vidéo def ma lii, dama koy porte plainte, mais duma foqatu portable. Bu doon man la de, damay porte plainte, mais duma foqatu portable quoi, waaw.
Réew mi ana démocratie am? Ki nga xam ne mooy Juan Branco di avocat Ousmane Sonko ñëw ci réew mi, ñu koy wër, jàpp ko tëkk, mais te sax bàyyi nañ ko, mais loolu tamit xaw a métti.
Kooku tam déggoon naa ko ci média bi, dañ ko interdit pour mu bañ a ñëw. Ci média bi laa ko déggee, dañ ko interdit pour mu bañ a ñëw. Dégg dégg réewu jàmm bu ñu la interdit pour nga bañ a ñëw, looy ut si?
Mais avocat la.
Avocat la, mais interdit nañ ko. Avocat la, mais état ko fu doole. Comme nee na bu mu ñëw rek waru doon a ñëw. Loolu laa ko gisee de, yow gisoo ko noonu?
Mais avocat tamit am na droit dem ki def liggéeyam, défendre ki nga xam te mooy client voilà.
Am na ci droit, waaye comme buñ ko teree nag, xanaa xamoo doole mooy doole. Su ma la ëppoon doole te jaaral fi, da nga fa war a jaar.
Boo fa jaaru du baax ci yow. Doole mooy doole. Comme ne Branco boobu bu mu ñëw rek waru doon a ñëw, waru doon a ñëw.
Papa, en tant que nitu oto, noo gisee liñ taal ba dem bis bu foofu ca Yaraax, ñu taal ko ba ay am ñaan ñu dee, loolu tamit noo ko jàng?
Tam ñaaw na, ñaawlu naa ko lool. Kooku moom foofu rek lañ war a def enquête, foofu lañ war a def enquête, ndax ki ko def ñu mun leen a jàpp, xam ñi leen yebal. Kooku ñun ñëpp d'accord nañ ci loolu, ñu xam ñi leen yebal, moo xam parti bu mën a doon, ku leen yebal rek ñu teg leen ci yoon. Man loolu d'accord naa ci.
Ministre bi lu ñu ci wax dëgg la, nee na acte kii la, acte terrorisme la.
Ah, terrorisme la ministre bi wax. Te la loolu lay nuroo nag, lu muy nuroo, yow mi journaliste xam nga yaa ma ëpp xam-xam.
Man kay ëpp la xam, papa.
Waaye yow lan lay nuroo? Ah, ay sept personnes ñoo attaqué ay doomu jàmbur, rey leen, rey deux personnes, blessé cinq personnes.
Nëbb seen kanam.
Seen kanam. Kooku ay terrorisme lay ko, loolu la mën a doon. Feneen def nañ lu ñaaw ah.
Mais bu dee ma tollee foofu noonu actuellement, ah, ku ñuy rey nit ñi comme pas possible, loolu tamit réew mi duñ ko tiit.
Lan ci?
Bu réew mi tollee foofu quoi, ñu dem ba rey ay nit.
Waaw, réew mi moom jar naa tiit nag. Comme daal dañu mos attaqué kaar yi léegi, loolu nag war nañ ko, état bi war na jóg ci loolu moom. Kooku moom mesure bu sévère la war a jël ci loolu.
Dégg laa dégg. Waaw, en tant que étranger, man dégg na Abdoulaye Wade, dégg naa dugg na kaso ay ñaata personne, ay ñaata opposant ñu dugg kaso, ay Nelson Mandela dugg na kaso ñaata at, mu gën nag nekk président. Tout est possible. Moom xale bu ndaw la, weesuwul. Man de wax dëgg Yàlla bañu ma ko, bañu ma ko sama bëgg naa ko trop, fan naa ko, mais lu muy doxalee man foog na loolu du solution. Su dee man rek, wax dëgg Yàlla naa war a dàq grève de la faim bi.
Avocat bi Juan Branco moom tamit jàpp na, war nañ ko ba jàpp ko, mais tey il paraît que da nga ko bàyyi nañ ko mu bëgg muy waag a ñibbi France. Moom tamit ci Sénégal toll ba ñuy jàpp avocat di leen tëj, loolu tamit duñ ci wax.
Waaw, loolu tamit dëgg la, waaye nag kaay ma xel benn affaire nag. Gis nga man de sama gàtt xel en tant que xale, man en tant que man sama xalaat, parce que doomu aadama xalaat rek ngay wax. Nit moom soo ñëwee réew jàmbur dafa am li nga war a doxalee, même bu dee avocat nga, dafa am li nga war a doxalee, dafa am li nga war a wax, dafa am li nga war a toog. C'est-à-dire doomu aadama lépp loo gis dafa am war a am limite, sama xalaat. Comprendre wala? Léegi nag soo demee réew jàmbur, malgré que yow avocat nga, nga bëgg def naka su wala nga bëgg wax naka su noonu, je crois que tamit am na yoo xam ne kenn du ko nangu.
Mais amul droit ñëw défendre ki nga xamante ni mooy client.
Plein droit, am na plein droit, sama xalaat, am na plein droit wax défendre ko, waaye nag si cadre xamante waru passé limite xamante ne, parce que réew bi nga fekk ñoom dafa am seen réalité, dafa am seen loi, dafa am lu ñu war a doxalee. Léegi nag yow soo ñëwee nga bëgg def naka sunu wala nga bëgg dépasser, ah, je crois que nag am na yoo xamante mooy loolu.
Bu baax, benn actualité bi, coowal bis bi nga xamante ni ñu ngi ko taal keroog foofu ca Yaraax, mu doon loo xamante ni lu métti la, ñaari dee ci, am ay blessé, loolu tamit noo ko jàng?
Ñaawul naa ko trop, franchement parler, ñaawul naa ko trop en tant que jullit, en tant que doomu aadama. Loolu ñaawul naa ko trop. Ñu ko def, wax dëgg Yàlla, du solution. Lii kenn waru ko def sa morom doomu aadama, parce que damaa mer nit ki rek wala damaa nga dem fépp ku xamante ne yoonam nekku si, loolu du solution. Wax dëgg Yàlla, lu ñuy def nii moom du yoon, du dëgg, du yoon. Mais nag comme yoon mu ngi seen poursuite, ah, ñu ñaan Yàlla, Yàlla na leeral rek ku si bokk. Yàlla na ko atte.
Antoine Diome nee na acte de kii terrorisme la. Bu ñu demee ba Sénégal ñu dégg wax ay waxum ay terrorisme, loolu tamit war ñoo tiit ci réew mi.
Waaw, loolu tamit soo xoolee li ñuy def nii, lii terroriste la, parce que lii moom wax dëgg Yàlla, man télé lu may seetaan wala ay film lu may seetaan, ay terroriste ñoo koy def. Wax dëgg fa Yàlla, lii moom nga dem dugg bus nga taal, nga def naka sunu nga dem, loolu terroriste ñoo ko def. Waaw, man de lu ma gis réew yéen réew ñu am terroriste, loolu lañ def de. Mais loolu tam si demee ba am Sénégal, donc premier ministre de l'Intérieur dem ba wax loolu, c'est parce que terroriste la. Lii moom même ku jàngul sax xam ne lii moom wax dëgg li ñuy def ni du yoon, lii affaire terroriste la.
Looy tàggatoo ak ban conseil ngay jox Sénégal?
Moom conseil lu ma jox Sénégal, Sénégal di wax dëgg Yàlla, en tant que étranger, Sénégal man mii jàmm leen bëgg man mii, parce que jàmm si amee, man mii en tant que étranger baax na si man, baax na si ñëpp. Donc man ñu ma ñaan Sénégal jàmm ni ñu ko xamoon mu gën a sampuwaat, mu gën a ñu góorgóor si ñu taxaat yeneen jàmm boobu, parce que Sénégal wax dëgg Yàlla xamuñu ko benn violence. Mais si violence demee ba amee Sénégal jamono toll nii, ñun ñii sax en tant que étranger, man damay tiit, franchement parler, parce que soo demee man fii pendant fii laay daaneel sama doole di yàq naa fi tuuti di taqale dem ba naka su noonu dugg Sénégal, du ma arrangé man mi, parce que man mi fii la. Kon kay man jàmm rek lay ñaan Sénégal, jàmm laay ñaan Sénégal, ñaani fépp, même réew ku ko wër nekk Guinée, feneen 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 yëpp laa yemale.
Jàmm daal mooy lépp. Soo toogee ñuy waxtaan yi, parce que jàmm moo am. Si jàmm amee, yow sax doo tal taxaw di ma tal ay micro du dëgg, wala taxaw ni la tontu dëgg. Donc jàmm rek moo, jàmm daal mooy lépp. Jàmm daal mooy lépp. La paix mooy lépp. Soo gisee réew développé, jàmm moo tax. Soo gisee réew am jàmm, nit ñoo toog waxtaan. Lépp loo gis, waxtaan moo ko indi lépp. Si waxtaan nekku parce que soo xoolee problème ñu am si yëpp, si waxtaan lay mujjee, te waxtaan si amee si dara, mais jàmm mooy am.
Man comme bi ma demee Sëñ Touba, Sëñ Saliou, carrément becco ba ma fa yóbbu, mais dafa ne ma carrément ñetti kaddu laa lay bàyyee: bu ñu la tooñee na nga baal, boo tooñee na nga baalu. Parce que Yàlla lii la ma Sëñ Saliou noppam gémmiñam sama nopp becco mu ngi toog, moom mu ngi toog, waaw.
Mais actuellement ni réew mi demee nii, est-ce que kilifa diine yi xam nañ li xew actuellement? Parce que il paraît que ñoom xamuñu li xew quoi.
Mais loolu nag foofu la erreur bi nekkee nag, loolu foofu la erreur bi nekkee, parce que ñoom normalement ñooy kilifa ñëpp. Lépp lu fi am dañu ko war a xam, parce que man xale la, kii xale la. Buñ jotee fi ki suñu mag bu ko yëgul wala kilifa bu ko yëgul, ñu reyante, ñu reyante. Lu fi am ngir Yàlla, ñi nekk ci wetu sëriñ yi, ñi nekk ci wetu kilifa yi, ngir Yàlla nañ ubbi seen xol. Lu am ñu wax ko sëriñ yi, sëriñ yi jóg ci, jóg ci, parce que entre xale xale mënuñu déggoo. Kii damay jëm sot kii, kii jóg sotal kale te ay. Mais kilifa bi nag bu ko wooree ne sax bosam moo tooñ, day atte boo sa kii jom mun la sama bosee gi kan yaa ko tooñoon, dégg nga, lu bu ko bu mu amati. Mais yow su dee xale xale kan mënoo ko na xale mënoo ko wax loolu. Mais kilifa yi bu ñu ko déggee, même bu dee mu war na ko ne ki mu nekkal moo tooñ, daf koy woo carrément, woo mu ne ko carrément bàyyi la histoire, buggutuma fi dégg dara. Bu weesoo nag mu woo bosam, mu ne ko carrément naa yow xam nga ne dëgg-dëgg man maa la moom, mais dëgg-dëgg yaa tooñ waa ji. Mais ñoom bu ñu la nëbbee problème Sénégal yi nii rek lay mel, nii rek lay mel.
Papa, balaa nga lay bàyyi, Ousmane Sonko mi ngi ci kaso bi, Pape Alé Niang mi ngi ci kaso bi, ñoom ñëpp kenn lekkul kenn naanul. Ñoom ñaar seen responsabilité, est-ce que du nekkul ci état?
Non, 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 état la kay, loolu kay état la. Mais man loolu yëpp li ma ñaan nga nag man leen bay ngir Yàlla mu toppatoo liggéeyam. Bu paree pare na. Bu fekkente moom sax mu nekkee ni man su doon man li ma ko doon conseillé ndax ut ku koy donn, parce que loolu déjà problème boobu mu ngi foofu actuellement. Moom kan lay donn mu ne du nekk candidat? Te lii normalement su dee man waroon naa ko prévoir sama deuxième mandat bi laa ko waroon prévoir, ma ut koo xam ne kii dama koy armo, jox ko tout le moyen nécessaire, ma bàyyi ko muy dem dans le pays, bañ ko tere dara, muy def pour nit ñi xam ko, pour en cas mënu ma doon lu ëllëg. Même xaar boo tey 6 mois mu bugg a def loolu. Franchement c'est bizarre. Man loolu man daal man bëggee wu ma ko noonu en tant que sama mbokk. Bu fekkee ne déggoon na li ma koy wax, man am na saa loo xam ne mënu ma leen ko fi wax fi, mais am na loo xam ne man bu mu toogee laa ko ne bu mu topp politicien, politicien duñu la wax dëgg mukk, parce que lépp lu ñu lay wax mooy Tanor, Bathily, Dansokho, Bamba Ndiaye, keneen képp ku la wax lu arrangé parti am la lay wax. Ma ne ko dernier conseil bu naree jël dernier conseil lu mu bugg a def na demul la consulter sëriñ yi, xalif généraux yi, ñoom Yàlla moo leen ganal nguuru aduna. Mais bu demee ba mu ne la damay dem dernière consultation, léegi Tanor moom may wax li ma war a def, Tanor mu wax ko lu ko arrangé PS, bu demee ci Bathily, Bathily wax ko lu arrangé LD, bu dem ci Moustapha Niasse, kooku gën a ko dee nag yóbbu ko ci de non. Gis nga man de foofu rek boobu problème la waroon def. Dernier conseil na def ko ci kilifa yi, xalifa généraux yi. Bu demoon mu leen ah man de dëgg-dëgg li la bëgg a def ci léegi bi réew mi, léegi nag lu ngeen ma wax. Gis nga bu waxoon loolu sëñ Saliou mu ne ko hé li ñu la wax dañ lay dugal ci erreur, defal lii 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 mu baax ci Sénégal, ñi baax ñi ñu baax ci yow. Bu ko demoon wax ko seen Tuubaa Tiwaawan mu wax ko loolu, bu demoon nag ko teen Kaolack bi mu wax ko loolu, bu demoon seen Murid yi mu wax ko loolu. Ñooñu Yàlla moo leen gënal ay politique nii wala ay nguur, mais muy topp ay politiciens yoo xam ne vraiment mu war la ne ñii ça fait ñaataat ñu ngi xeex, amuñu lu mu am. En tant que xale bu tuuti, Ñaas daw na ba sonn mënu ci ama dara, Tanor noonu, Bathily noonu, Dansokho noonu, Bamba Ndiaye noonu, Madior Diouf noonu, ñoom Danso ñoom ñëpp daw nañu ba sonn amuñ. Yow nga nekk xale bu tuuti nga am ba pare ñu ñëw ñoom nag ku nekk bëgg la waxal loo xam ne fekk waxuñu la li nga xam ne mooy jik lu lay suraxal wala yàkkal la mi wala indi problème ci réew mi rek. Ñii dañu lay wax seen xol waxal la. Man daal foofu il a connu des grosses erreurs là-bas, billahi wallahi.
Loolu doo nga am ci réew mi leen amu fi.
Moom mu ñëwoon def liggéeyam, ñu ñëw ko doo ko fi defee.
Mooy ñàkk yoon bi rek. Buñ defoon yoon rek dañ koy bàyyi mu liggéey liggéeyam dem. Kenn ku ne am nga si droit dem ci dëkk liggéey fi la nga war liggéey bu rafet, delluwaat sa dëkk.
Waaw, non, réew mi léegi métti na de comme.
Metti na, metti metti moom boo ko ab passé na ko. Bu yoon amoon daal moom ci biir dëkk dana neex. Kenn ku ne xam na luy dëgg, kenn xam na lu dëgg. Dëgg la Yàlla bëgg. Ay nopp moom du dégg lu passé dëgg. Boo ci déggee lu dëgg di nga ko xam. Xaw ma na nga xam noppi tekki sa tànk.
Opposant yi bëri nga, mais Ousmane Sonko moo ci gën a fës, moo ci gën a bëri.
Loolu kay Yàllaa ko dogal moom.
Ku bëgg a wax dëgg te Yàlla tax moo fi nekk instant bi, moo tax moom waroon toog rek ci ay tànkam, toog xaar bis bi. Seere ko rek, yàggatul, 7 mois bariwul. Jërë ngeen jëf.
Yéen ñi jàppale Sonko, loolu lañ koy wax.
Mu muñ. Ku bëgg lu président moom dana métti, mais nga muñ ànd ak sam xel ak say xalaat. Man loolu laa gis, gisuma leneen.
Nitu oto, noo gisee bis bi ñu taal keroog foofa Yaraax?
Ah, loolu moom jaaxal na ñëpp. Moom ñii bu awee fii, ñii aw fee, waaye man gëm man gëw ma man. Maam gëw ma man, parce que accident boo xëy ne gisoo ambulance, gisoo sapeur bu taxaw wax, jaaxal nit ñi daal.
Ministre bi nee na acte terroriste la.
Mu ne?
Acte terroriste.
Acte terroriste amul Sénégal, nanu ñaanal jàmm. Ah, réewum sëñ Bamba mi kanu du fi tàkk, nan ñaanal jàmm rek.
Yaakaar naa ni dégg ngeen bu baax li réaction wu ñenn ci ay Sénégalais, rawatina ñoom ñi nga xamante ni ñoo nekk fii ci alentour hôpital principal, fi nga xamante ni fi la ñu évacué kii di Ousmane Sonko. Mu nekkoon seen ay xalaat ak seen ay appréciation d'après li xew démb ak tey, muy coowal Ousmane Sonko bi nga xamante ni mi ngi continuer def li nga xamante ni mooy grève de la faim pendant 8 wala 9 jours, ak li nga xamante ni mooy actualité réew mi. Ñoom ñëpp ñëwoon bu baax a baax ci li nga xamante ni moom moo xew. En tout cas, ku nekk sa xalaat, ku ne leen ciy waxee. Li moo nekkoon seen micro trottoir bi nga xamante ni ñun waa 313 saa su ne dañuy topp li nga xamante ni mooy actualité bi, ñëw ci terrain bi, jox leen kaddu yi, ngeen wax li nga xamante ni moom mooy seen xalaat. Abdou Fall moo nekkoon ci caméra bi, Daouda Ndiaye nekk ci kaddu gi. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ba ëllëg ak beneen micro trottoir. Jërë ngeen jëf.